Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali suñu waxtaan ak yéen, ñu jox tontu suñu menn mbokk mu doon laaj ci affaire ruux. Nee na ustaas yi la ko laaj. Man nag xam naa bokkuma ci ustaas yi, waaye am naa lu ma ci mën a tontu. Li ma ci mën a tontu nag, suñu Boroom tabaraka wa taala moo ko waxal boppam ci Alquranul Karim, wax ko ab yonent bi mu yónni woon, fekk booba nit ñi di ko laaj ci mbirum ruux. Mu ne ko: "Wa yasalunaka ani ruux, qulir ruux min amri rabbi." Mu ne ko ñu ngi lay laaj ci affaire ruux, tontu leen ne leen ruux daal mbirum Yàlla la. Loolu mooy lan? Mooy ku bëgg a noppal sa bopp, da nga ciy jàpp sa njàmbur. Ci bopp la nekk, ci yaram la nekk, ci xol la nekk. Loolu doomu aadama mënu ko xam. Ala kulli xaalin, cër yooyu yépp, li fekk ruux a ngi ci seen biir, dañuy dund. Nit dindi nañu xolam muy dund, ñu montel ko xol bu dul xolam. Nit am na accident, yuuram wala boog boppam am ca lu ca yàqu, te teewul mu dund. Kon kooku mooy mbootum suñu Borom. Ku bëgg a noppal sa bopp, ku bëgg a mucc it nag ci bàkkaar, parce que am na laaj yooyu boo ciy dugg, fa mu yóbbu la mën naam du baax. Ñu dégg Alioune Tine nag muy wax ni Jomaay ak Sonko war na noo fexe nu ñu jokkoo ak Macky Sall. Tontu bu gàttit lañ koy tontu moom itam, mooy sef bu neexul seppali du neex. Bu sef neexul seppali du neex. Foofu lañ ci yem. Waxi Alioune Tine jooju soriwul ak nag yi nga xam ni moom la Robert Bourgi wax yu bare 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 bare. Man dama ko doon bëgg tontu ci français, ma dégg ginnaaw bi muy wax ba wax baati wolof yoo xam ni xam naa ne moos gënuma koo dégg wolof. Mu am ay wax yu mu wax nag jëmee ko président de la République ak premier ministre ak seen gouvernement. Nee na leen yoon wi ngeen jaar baaxul, ndax dafay nuroo ak rëbb, maanaam ay njëgteef, chasse aux sorcières. Nee na taxawaay bi ñu am dafay rëng-rëngil booloo ak jàmmoo ji nga xam ne ji moom la réew mi laaj ci guddi yi ñu toll. Bu fekkoon ne dañuy wax ci waxin biñ daan wax bi ñuy gune, dañ ko naan kita sone. Yow de yaa jàpp ni réew mi loolu da koy rëng-rëngil ci ñoom nii ñuy doxale, parce que yow lu rëng-rëngi moo la arrangé, nga bëgg fee créer ak rëng-rëng, xëy na mën caa potoxlu. Sorcière yooyu ñuy wax, ngay wax naan chasse aux sorcières, yow yaay grand sorcier bi. Et yaakaar naa ni ñi la xamul ñoo la xamul. Tu as été une éminence grise dans toutes les sauces auprès de grands hommes d'État, di leen conseiller, waaye sa conseil baaxul woon. Loolu tubaab di wax éminence grise, dañuy wax ne mooy un conseiller influent qui reste dans l'ombre d'une personnalité. Yow loolu moo mës a doon sa taxawaay. Li nga am lépp daanaka ci loolu nga ko amee. Yaa yées cardinal de Richelieu, yaa ko yées fuuf fuuf nga ko yées.
Xaw kon ma mën a wax ne tu as les mains souillées de sang, parce que ay njaaxum yi xew fii ci Afrique bari na ci yoo xam ne yii jox xor bi nañ la ci baaraam. C'est comme ça que le monde a toujours fonctionné nag. Loolu moom, il y a toujours eu des Robert Bourgi ci époque bu nekk. Àddina ni muy doxee, dafa am lu ñuy wax ay lobby. Lobby ay mbooloo lay doon yoo xam ne yii dafay am xalaat bu ñu am, wala am jubluwaay bu ñu am, am taxawaay bu ñu am. Ñooña fa ñu jëm ak la ñu bëgg, dañuy wut ku leen cay jàppale. Ñu mel na Robert Bourgi, waaye ñu mel na star yi, ay mbëri làmb, ay woykat, ay footballeur, dem di wuti média yoo xam ni ñoom suñu defarul seeni média yi bopp, dañuy dem lëngoo ak i média. Ku ñu dégg ñu ne siiw nga, sa kàddu sori na, loolu ñu wax ay influenceur ci jamono ji, ñu fexe ba dugal la ca mbir ma, di tooyal sa ceeb, di ko niinal, nga leen di jàppale ca lu bon loola nga xam ni moom la ñuy def. Bokkul nag ak mercenaire, boroomi doole yoo xam ne yaa leen di jël, ñu yorub caay-caay, wutal leen ni gànnaay, ñuy def yeneen yu gën a bon yoo xam ni bakkanu doomu aadama xaj na ca. Ñu ñëw nag ci kàddu yi nga xam ni moom la doon wax. Nee na am na loi d'amnistie buñ fi voté woon, arrêté de la détricoter la wax. Dañ koo tricoter, dañ koo ràbb, nga ñëw bu nee na bu ñu ko laal. Une loi scélérate. Loi amnistie bi mook loi Ezzan bi fi amoon ci jamonoy Ablaye Wade ñoo yem képp képp. Du ngeen jéggi siraat mukk te layoowu leen ko ak seen borom ñi ko voté woon, parce que ay nit nekk cim réew, réew ma ami ñaawteef yu fa xew, ñu xëy benn bés ne bu ci kenn waxati. Kon xanaa da nga am lu ci laal wala am lu la ci intéressé lu tax nga bañ ñu détricoter ko. Danañ ko détricoter, def nañ ko ba noppi sax. Xanaa kay li ci des mooy appliquer la ca topp. May wax nga wax un nouveau Sénégal. Un nouveau Sénégal ñaata? Depuis 50 ans, man booba xale laa, ñuy wax un nouveau Sénégal, ba fii ñu toll gisaguñu un nouveau Sénégal. Nee nga Macky Sall, yow leer na la ne daa bëgg am réewam, loolu nga wax. May laaj rek, laaj bu simple: ku bëgg réewam nekk fa lu mat 10 at mooy li gën a tuuti, ndax fekk na am na lu jiitu woon, teraanga ju ne réew ma defal la ko, fa nga jànge, fa nga juddoo, fa nga yaroo, fa nga màgge, fa nga fa jàng, faye la jàng, sa baay ak sa ndey mënuluñu la ko woon, réew mee la jàngal, defal la liñ la defal, ba liggéey jot ñu jox la liggéey, ba nga dugg ci administration, ba fi nga àgg, ba mujj ñu fal la président de la République. 10 at nga def passation de pouvoir, tàkkusaan timis nga war avion génn réew mi, te yéene définitivement, parce que ku ne xam na ne Macky Sall dootul teg tànkam ci réew mi, ndax xam na li koy xaar. Kooku, est-ce que mën nañu wax ne bëgg na réewam? Li ñu wax ci ay ñaawteef yoo xam ne yi Covid bii rek doy na ci misaal. Nga voté lu loi ci Assemblée nationale pour fekk nit ñi di toskare di dee, amuleen lu ngeen di def lu dul di séddoo ay koppar. Kooku nga ne moom bëgg na réew mi nga xam ni moom ngay wax ne bëgg na ko. Li fi nekk ci ay ñaawteef, lim fi faat ci ay bakkan, lim fi provoqué situation yu tax bakkan yi tëdd, parce que coow li bakkan yooyu tëdd. Bu ñu wax bakkan yi tëdd, nañu wax ci lan la jógee, lan moo ko provoqué. Jaayub doole képp moo fi indi loolu. Lan nga bëgg ñu noppi ci pillage bi nga xam ni moom la Macky Sall nekkee woon ak i ñoñam, Man ku jarul so wax sonn ñi may wax, bul ci bul wax Macky, bul Macky, mënuma koo bañ a tudd parce que reesagul, giifagul ci sama xol bi, mënuma ko bañ a tudd. Lii may dund tey jii, may toog jàkkaarloog yéen ci vidéo bii, li may yëg lu bare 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 ci sama bopp ak sama njaboot, Macky Sall moo ma ko yóbbee. Kon duma noppi ci moom, jarul sax wax. Am na nag ñoo xam ne ci réew mi moom samay wax dootul sori ci ñoom, parce que maa natt ba xam ni méngoowuñu ak may yàq sama ndoxum gémmiñ. Waaye Macky moom mënumaa noppi ci moom. Nga ni nañu ko dem waxtaan ak moom, ndax moom kat mën naa dimbali Jomaay ak Sonko pour ñu mën a am ay programme yuy doxal réew mi. Macky, programme bi mu amoon moo doon alak Sénégal, alak na ko ba noppi. Kon kooku beneen programme bu mu am na ko téye, soxlawuñu ko. Moom laa doon wax démb rek sama benn xarit Abdoul Aziz Mbaye, communicateur bi, wax naan 3J yi, jub, jubal, jubbanti amoon na fi, yàgg na fi. Xanaa ci yow, xanaa ci yow. Kon loolaa juboon ci yow, waaye yaa gën a xam mbay mbasu ne réew mi jub, jubal ak jubbanti moom amu fi woon. Te ba tey fi mu ne nii, xanaa ñu tàmbali ko léegi, waaye gisaguma ko. May wax ñu dellu si ci waxi Robert Bourgi. Am na lu tubaab di wax mentir comme un arracheur de dents. Boo taxaw di wax naan def nga tuuru Sénégal fan yi matul 2 weer, dégg nga, dangaa sax yàkkamti woon a dellu France parce que dangaa gis par tension partout, tension maanaam ay tartar. Loolu nga gis ngeen nit ñi génnatuñu, dematuñu restaurant, doxantootuñu, kenn nekkatul en sécurité. Robert, ngeen baal ma, yéen ñuy dégg wax ji, baal meew. Fii Sénégal, fan nga fi sentir tension? Ahan kay, ñi jubul woon ñoom danañu sentir tension parce que am na lu leen di xaar. Looloo leen, loolu moo leen jaaxal ba xëy na dematuñu restaurant ndax bañ a feeñ ñox seen a génn. Waaye ñi fi jub te jubal, ñooñu ñoom ña ngay def dem restaurant, ànd ak seeni doom di dem nuñ koy waxee ci EDK ak feneen ak feneen. Ñooñu xalaatuñu moos di nekk ci fitna, xalaatuñ ko, xalaatuñ ko. Nelson Mandela mi ngay comparé naan ba mu dikkee dafa jéggale nangam nangam. Waaw, parce que situation moom ak situation réew ma fa mu tolloon ak maturité am. Waaye ñun lii ñu génn, nga bëgg ñu tourner la page comme ça, nga tourner la page mënula nekk. Te mag Macky mi buñ ko fayee borom, il a fait la même chose avec la famille de Abdoulaye Wade. Kon nañ ko fay borom rek. Wade moom dafa bàyyi woon Abdou Diouf mu dem, xëy na y avait pas tellement de casserole peut-être. Waaye ba mu dikkee moom la mu jëkk a def, xam ngeen ko. Te ndaxam moos lu mu mel ak lu mu xam bari na ci Abdoulaye Wade lu ca loxoom bokk. Yaa ngi wax 80 morts nangam nangam, seen fantôme yi ñooy dox ci mbedd mi. Xëy na moo tax tension boobu nga sentir ko. Te bu fekkee ne yow li ngay wax jege woon nga Macky Sall bay waxtaan ak moom bi 80 morts yi di am, lu tax kenn déggu la nga génn addu ca loola ndax 80 morts yi bañ am, emprisonnement yi, bundu xataal nit ñi, kenn mësulaa dégg nga wax ci, nga ne gum jàpp sa njàmbur. Kon yow li nga waroon a def mooy continuer di fermer ta gueule. Dégg naa waxu Côte d'Ivoire, tudd nga ko ci sa émission. Côte d'Ivoire nag, comme duma citoyen ivoirien, duma ci bari lu may wax. Li ma xam daal mooy Alassane Ouattara est maudit, c'est une vraie malédiction. Ndax bi muy jot ci nguur gi, xam na num ci jotee. Man mii ci ñi ca daan xar sama tànk tubéy laa bokkoon, ndax xam ni booba la jaadu mooy la jaadu. Gbagbo mii ngay wax nag, Naan na ko Alassane boole ci yëf yi. Ba ñu voté la tax coow la bari, dafa ne woon: "Je gagne, il y a que deux alternatives, je gagne ou je gagne." Kon kay nañ ko def ni dañ koo fay borom. Bu ñu seppee loxoom ci élection yii ñu jëm, génnee ko ci jeu politique bi, dañ koo fay borom moom Gbagbo. Te yaakaar naa ne Ivoiriens yi dofuñu moos bay indiwaat koo xam ni kii il a les mains souillées de sang. Ku wax leneen la mook Blé Goudé, waxtu wi waru leen woon a fekk ñuy doxantu, parce que situation bi xewoon Côte d'Ivoire, ñooy to entière responsable yi nga xam ne ñoom ñoo ko indi woon. Alassane Ouattara, ñin ñi jàppale ko ba mu falu, fu ne nag nit jàpp na fa, mu wëlbatiku di def ñaawteefam yi muy def, di ngoy ci nguur gi, koo xam ni ki yow mënatoo ca lu bare, mënaloo sax sa bopp lu bare bay mënalum réew dara. Kon dégg naa citoyen sénégalais nga, parce que sa baay moo fi nekkoon, loolu laa dégg ci yàgg na, 1923 defe naa nga wax. Kon loolu mën nañ la cee bañ a génnee, yàgg nga fi nag. Waaye un crocodile a beau séjourner dans l'eau, il ne devient un tronc d'arbre a beau séjourner dans l'eau, il ne devient jamais crocodile. Xam nga ne xel ne deretu sénégalais, njàmbaar ak ngor ak jom ak fulla ak yërmande ji nga xam ne moom la ñu xamoon ci sa maam, suñuy maam boog laa bëgg a wax, moom nekkul ci yow, parce que carrière bi nga am du carrière bu nit xam. Yow fu ñu la mës a fekk rek, fu tension di am ngay mën a nekk, wala fooy lijjantee loo def ci sa poos. Kon mënul ngaa continuer di noppi, moo gën, wala nga wax ci leneen lu dul Sénégal gii. Defoo fi lu baax, amul lenn lu ñuy fàttaliku ci yow, Robert Bourgi, loo xam ne xam nañ ko, mën caa teg baaraam, yaa ko def muy njëriñu Sénégal. Tu étais toujours dans l'ombre di def say sales besognes. Tu aurais pu continuer à fermer ta grande gueule. Ku ma ko mën a partager nag ba mu jot ci, ma sant la, gërëm la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.